MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826 83 11. Avec
Nga dugg ci làmb, nekk seeg màmma, jékki-jékki tuuti rek Gaston def kalaaf, nga dugg ci kalaaf bi ak say mbokk ay sa ndaataangoo. Ñu bëri ne woon moom lat moom du génn ci kalaaf bi. Ban gëm-gëm nga amoon? Lan moo nekkoon sa secret yow ah noo duggee ci kalaaf bi?
Waaw, xam nga kalaaf bi bañ ciy dugg, kalaaf mu ma fekkoon maa ngi nekkoon sama dëkk, Sédhiou. Jour boobu maam ma dañoo toog quelque temps, mu ne ma demal Sédhiou. Ci laa demee Sédhiou.
Moom maam mu wax la ko.
Waaw, ma dem Sédhiou nekk fa, def naa fa ay plus ay 2 semaines et quelque temps. 2 semaines presque, li ci des mat 3 semaines bariwul. Ab ci la maam ma ñëwee. Ci la ma waxee affaire claf bi. Ba ma waxee affaire claf bi, mu limal ma mbër yi ci nekk. Yaa ngi dégg, boobu waxaguma da ciy dugg. Léegi mu ne ma buñ la ci boolewoon di nga ci bokk. Ma ne ko bien sûr. Mu ne ma est-ce que kii nga am nga fit dugg ci claf bi? Ma ne ko mama, ma ne ko claf bi ñi fa nekk ñëpp kenn xaw ma. Bu dee entraînement dàq ñu ma entraîné. Bu dee doole ëpp ñu ma doole. Bu dee fit ëpp ñu ma fit. Bu dee xeex dàq ñu ma xeex. Bu dee bëre dàq ñu ma bëre. Ëppale mu ma ci benn. Te ñoom xamuñu man lan laa mënee. Maam ma xool ma. Ma xool ko, mu ne ma waa baax na kon. Kàddu boobu la ma wax. Ma jóg dugg suñ biir kër. Dugg suñ kon suñ kër ak kër ñoom Ibou Dari. Ñoo jàkkaarloo woon. Ak ñoom Didi, ñoom sama booy yooyu noonu. Ma génn kër googu dem ci kër gi suñu kër. Ma toog ba mu yàgg, maam ma woo ma ne ma sax dugal nañ la ci claf bi. Yaa ngi dégg. Ci noonu lañ ma dugalee ci claf bi. Ma kontaan nag, may fecc. Yaa ngi ma ñëw toog waxtaan ak sam rakk papa. Sam papa, papa Vieux, maa ngi koy nuyu. Yaa ngi dégg, ma waxtaan ak ma ne ko ah maama de dugal nañ ma ci claf bi. Yaa ngi dégg. Mu ne ma papi entraînel, li ci des nga bàyyi ko suñu loxo.
Nga dugg ci kalaaf bi, fekk ci say naataangoo. Ku ci mel ni Tapha Tine, ku ci mel ni Yékini Junior, ñoo xamante ne. Issa Pouye avant Issa Pouye sax, mais ñaar ñii moom ñëpp neewoon nañu danañ dégg daale ci làmb. Ni nga fa duggee nga ñëw rek daan leen noonu. Nan nga ban secret nga amoon boobu ba am ngëm-ngëm ne ñooñu mën nga leen daan ba génn ci?
Waaw, parce que lépp léegi secret bi leen la, liggéey la woon. Liggéey la, liggéey yu metti, parce que man boo ba souvent da ngay damay faral di wax naan lépp loo gis liggéey da ci baax.
Lan ngay tuddee liggéey?
Liggéey mooy entraînement, entraînement yu metti. Yàlla day fay coono.
Dégguma la.
Ma ne Yàlla day fay coono.
Lu tax nga wax ko?
Parce que munoo toog fi nga toog nii, nga ne da nga bëgg a am ay millions te yëngatu woo. Maanaam il faut nga rayante dëgg pour mën a jot li nga bëgg. Tant que yëngatu woo rek, loolu doo ci mën sa jot. Te ñoom xamuñu woon ban élément lañ boole ci biir claf bi. Maanaam dañ ma jëloon, man lañ defoon tokaar bi. Te xamuñu ne tokaar boobu noonu ñoom xamuñu ko woon.
Mu metti maam mu metti woon ko. Ma déggoon mu wax ci benn baat ne man kuy mooy du ma daan.
Waaw, parce que jamono googu moom moo ma tegoon fii ci sama loxo, téye woon ma. Même téléphone laa la wax de. Su may wax téléphone dafa ma am na heure yoo xam dafa ma ko joxoon, fa laay yem.
Ci wax téléphone.
Wallahi azim, barki Seydina Muhammad. Bu ma dépassé tey 23 heures may wax téléphone, su ma wooyee suba si bu ma ñëwee dina ma teg lu métti entraînement. Lu métti la may teg. Maam ma maanaam daf ma bëggoon benn péru bëgg boo xamante ne mën naa ne tey maanaam daf ma gëmewul woon. Gëmewu ma woon. Maanaam di nga yor nit ba pare, nga tàggat sa poulain ba dem ba gëmewoo ko. Loolu moom dal sama diggante ak moom. Maanaam dañoo bëggante woon.
Da ngay dem final sa diggante ak Zos.
Waaw.
Ñëpp ñëwaat waaw, fii lañ koy freiné.
Waaw, sama diggante ak Zos, maa ngi koy nuyu, jàmbaar ji. Xam nga borom 6 secondes yi dama koy sànni xeer.
Yaa ngi tooñ de.
Yaa ngi dégg ah. Claf bi. Gis nga ba ma nekkee ci biir claf bi, man gisuma woon lu dul dem final, parce que dafa amoon benn but boo xamante ne moo nekkoon ci sama bopp bi.
Mooy lan?
Moom mooy ki nga xamante ne moom moo bëre woon ak sama turandoo, njëkk a génnee sama rongoñ.
Mooy kan?
Ci stade, mooy Moustapha Gueye. Gis nga ba ma waree dajeek Zos, ma dégg mu ne ku jël final bi Dama koy may sansam. Gaynde. Ma doon beneen nit. Dama doon entraîner, di entraîner, di entraîner, di entraîner. Ba mujj bi ma ne man su ma paree rek xam naa damay dee. Pour leen rek, but bi leen la woon rek. Pour dajanteeg sama papa Moustapha Gueye, maa ngi koy nuyu en passage. Di ko ñaanal Yàlla guddal fan.
Amiin, amiin.
Ak wér. Ak njabootam gi yëpp. Waaw.
Nga ñëw sa digganteeg Zoss, ndax foofu dañ fay capp rek. Bàyyi fa, maa ngi ñëwaat foofu. Ndax foofu moom xam naa ne buñ ci waxtaanee mooy loolu.
Waaw.
Sa digganteeg Zoss. Nga ñëw ci final bi. Ngëm-ngëm bi nga amoon ne jàpp Moustapha Gueye wala am Moustapha Gueye moo taxoon nga am ngëm-ngëm ne manière bi nga daanee Zoss ak façon bi nga ko daanee, lan la woon?
Waaw, dama ci liggéey nag, dama ci liggéey liggéey yu metti ba pare amoon ngëm-ngëm ne du Zoss moom may téye, parce que ñi ko gën a garaaw laa tër.
Foo tegoon loolu?
Parce que ci liggéey la am ngëm-ngëm bi, parce que xam naa ne du Zoss moom may téye.
Mais lan du tax bu ñu waxee nga insister ci liggéey? Yow da nga gis ne yow fay fi nga toll tey, liggéey moo la fa indi.
Wallaahi, liggéey moom fi ni dëgg, liggéey yu metti ak ñaanu waajur.
Lu muy àndal?
Di nga bàyyi de, di nga dango jaayanteeg sa bakkan de.
Li nga jaayante tey indil na la li nga bëggoon tey?
Alhamdulilah.
Tey fi nga toll ci sa carrière.
Defe naa bëri naa sama combat, sama premier combat. Ba Moustapha Gueye. Mu la wax ne Lac de Guiers 2 am na copine wala dara, yooyu yëpp laa bàyyi. Neex-neexu bànneex yu bari laa bàyyi. Parce que maa ngi dégg sama papa ne ma boo bëggee réussir dans la vie, dina la lu bari da nga koy bàyyi.
Mun na la boo bëggee
réussir dans la vie, lu bari da nga koy bàyyi. Concentré wu ci li nga xamante mooy but bi. Mooy lan? Mooy li nga xamante ne moom nga bëgg a atteindre. Mooy doon champion. Mais da ngay jaayanteeg sa bakkan. Di teel a tëdd. Di entraîner. Lekk ba suur. Dallu.
Ba nga daanee Zoss, lu mu def ci ba nga daanee Zoss, lu lan la def ci yow?
Waaw, amoon naa ci mbégte nag, parce que ndeysaan ma nettal leen benn anecdote. Dafa amoon benn jour. Boobu la Zoss daanoon Alam Ndar. Maa ngi nuyu sama grand Alam Ndar.
Men.
Waaw. Zoss ba mu ko daanee, mer boobu ma téye ko nag. Benn jour ma nekk ci géej gi di entraîner rek. Zoss romb ma waa ak écurie.
Nga ne wokkatu bi daje gestu.
Déglu ma rek. Zoss romb ma ak waa écurie ñuy daw. Mais Zoss daf ma gis ak teen loos. Ajura commencé ubbi ko daan nii. Ndeysaan ma nuyuwaale Garga. Muy nit ku baax. Garga jékki-jékki rek yëkkati loxoom: "Champion, naka mu?"
Ndeysaan.
Ma ne ko waa ziar gar. Nuyu ko, nuyu yeneen gars yi.
Ndeysaan.
Mais Zoss nuyoowul. Aju rek teen. Yaa ngi ma sama entraînement nag yàqu. Ma taxaw, mu xool ko, xool ko, ma ne sama copain ma àndal, ma ne leen: "Barki Seydina ma xam kii su ma ko fekkee ci làmb ji, dinaa ko daan jël bu gaaw." Wallahi azim. Barki yonent Yàlla Muhammad. Sama copain ma leen xool ko mu romb nuyoowul. Rek Zoss boo arñe bi mu arñe nag, boo amul fit sax doo taxaw foofu. Da ngay yëg ci montagne dem ñibbiwaat. Ndax arñi mu arñi noonu.
Zoss américain bi la woon.
Waaw, indi américain daw ubbeeku fii. Ma ne seet, ñun am nañ problème nag. Mooy gis nga li Yàlla def, ah. Vraiment ñu bëree ci jàmm. Xam nga. Alhamdulilahi rabbi alamin, Yàlla may ñu ndam ci kawam. Waaw.
Nga daan Zoss. Damay ñëwaataal sa diggante ak Tapha Gueye. Ndax man danga ma fa amal reer man boo ma war a fay.
Déet waay.
Ndax làmb ji bu mbër yi mu ne wax ne Tapha Gueye tax ñu dugg ci làmb. Man da nga yàq sama reer ci guddi googu.
Déet waay.
Waaw.
Ci nan?
Ndax dañ ñoo indi loo xamante ne yow yaa ñu delloo retraite yow. Waaw.
Ah, loolu nga gis yow.
Na loo xam nga di Maria day toog naan moom moo yóbbu retraite Piol.
Waaw.
Yow la dageet bokk na ci ñu delloo Tapha Gueye, ñi leen toogloo xam ne nee na mënatul. Ba nga daanee Moustapha Gueye, mbër bu mel ni Moustapha Gueye, ñun ñi nga xam ñun ñëpp képp ku ko si daanoon doo reer. Nan guddi googu nan la la def ci nga toogee ne yëg nga ne yow war ngaa mën a téye sa loxo, sa làmb ji ci sa loxo wala lan?
Waaw, xam nga ba ma waree bëri Moustapha, gis nga mus contre Moustapha di gis nga ma. Ba ma ñëwee, man ëppoon naa noonu. Moustapha Gueye am na forme bu ma waroon indi avant ma yegg ci boobu, parce que dama gaañ woon entraînement nag. Gaañu bu metti. Loolu moom moo wàññi woon sama doole. Mais forme bu ma waroon indil Moustapha Gueye, su ma ko indiloon, su ma duggoon ci biir stade bi, yow sa bopp da ngay jékki-jékki génn, dootoo reerati sax, di nga toog un mois yoo xam doo reer.
Ndax lan?
Parce que dama ko préparé woon combat boobu noonu, mais après ma am blessure ci diggante bi, blessure bu metti sax. Ba may génnee ci école ma jàppoo.
Dañ ma jàppoo, dugal ma ci oto bi. Ci oto Abdou Diouf lañ ma dugal sax. Grand Abdou Diouf, maa ngi koy nuyu. Sama grand waa. Ci lañ ma jël yóbbu ma. Fekk combat bi des ay 2 semaines. Munuma puusaat combat bi, munuñu def dara. Ndeysaan, may nuyuwaale sama benn papa ju baax, médecin la, gaañu na sax. Yaa ngi dégg. Mu ne ma: "Papis," mu ne ma, "dinaa la defal li ma lay defal ba pare. Mais ci kàttanu Yàlla, di nga dellu siwaat fii ak ndam."
Ndeysaan, ndeysaan.
Far Yàlla def. Ma dem jàkkaarloo Père Moustapha Gueye. Ñu bëre. Amoon ngëm-ngëm nag damay am ndam ci kawam. Parce que moom moo njëkk a génnee sama rongoñ. Mooy ba muy jàppale Lac de Guiers 1 di ko prise noonu. Jour boobu laay taxaw ci stade, sama rongoñ di wadd.
Kon yow ba Ba nga ñëw si diggante ak Moustapha Gueye, da nga bëriwaale ak Lac de Guiers, bëri laal sa bopp.
Musuma jooy. Waaw.
Moo tax
Loolu moom ma gënoon indi nag. Moo tax li ma doon combat boobu, li ma ci entraîné, gëm naa ne ba guddi yi nii pour ma entraîné ko, problème lay doon. Parce que sama rongoñ yooyu doon wadd noonu sama dënn, musuma jooy ay affaire làmb ak yooyu noonu. Amul. Musuma jooy. Mais jour boobu noonu, ba mu ko daanee ba pare, sama rongoñ sama ak li ma ci daj yëpp, sama rongoñ di laal sama dënn bi. Ndeysaan, dem si Yàlla, mama bi ñëw. Dox ba ñëw jàkkaarloo ma, ba mu téyee sama loxo bi nii, di ma xëcc, dafa mel nañ maa pointé fi ma taxaw.
Ba nga ko daanee.
Non, ba mu ma daanee. Ba mu daanee kii, mu tudd sax.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Sa turandoo.
Waaw. Dama fi ma taxaw di jooy. Mama, ndem si Yàlla, mama dafa ñëw téye sama loxo. Xëcc ma, ma taxaw fi ma taxaw. Mu mel dañ ma fa pointé. Léegi mu dem si Yàlla, mama ne, mu ne: "Écurie Walo, yow rek yaa ñu mën a fajal suñu gàcce."
Écurie Walo, yow rek yaa ñu Ci nan?
yaa ñu mën a fajal suñu gàcce. Ëllëg yow rek yaa ñu mën a fajal suñu gàcce. Waxu mama yi day ba léegi day raisonné wu sama bopp. Mu ne: "Écurie Walo, yow rek yaa ñu mën a fajal suñu gàcce."
Mu wax la loolu.
Waaw, après ci laa téye loxo mama. Ma dogg ci Seydina Muhammad, ma ne mama. Ma ne ko: "Barke yonenti Yàlla Muhammad."
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon li ma wax ni, bu fekkee nekkul dëgg, Yàlla bu ma guddi fekk fii. Ma ne mama, bés bu ma fekkee Moustapha Gueye ci làmb ji, dama koy daan. Mama ne ma, mu ne ma nañ dem. May dem di fomp sama rongoñ yi, ndeysaan. Ma amoon loo amoon naa lu ma métti na guddi yooyu noonu, pour ma lekk, pour lekk duggoon sama gémmiñ sa problème la.
Kon
Ma xëy suba si, ma dem Grand Yoff. Ci la dëgg, mais dama koy xool, du ma ko mën a xool.
Ndax ñeewantal.
Waaw, ndax Moustapha Gueye, li mu amoon défaite, li mu amoon victoire suñu kaw.
Kon ñun kontaan bi ñu kontaan moo taxoon nga mënoon
Moment boobu noonu, loolu dama ko guuxaale. Loolu moo tax ba mu nee claf bi ku ko jël dama lay may sens. Léegi man, léegi ma lijjante sos. Man maa ngi xool man nu may def ba am ndam, ba mën a dajeeg Père Moustapha Gueye.
Foofu déggoon nañu sax ne ci weewu nag ne da nga wàññi woon sa kese pour moom mu jël ko ndax nga mën a bëre ak moom.
Non, dañ maa fayoon nag lu jaar yoon. Dañ ma fayoon lu jaar yoon quoi.
Après ba nga daanee Moustapha Gueye, ban yëg-yëg nga am?
Am mbégte ah. Parce que nit ku nekk sa rêve, ñaan nga Yàlla daan Moustapha Gueye. Parce que moom kii la ñu sax, maanaam garabu guy la. Maanaam li nekk ci bopp bi moo bari. Koo xamante ne 1300 technique mu ngi sa biir yaram. Kooku boo ko daanee da ngay am mbégte. Waaw.
Tey mu ngi mel ne ñu toog 100 at te suñuy liggéey rek bokk na ci li ñu fi indi. Benn acte bi nga def fii léegi daf ma gën a man, daf ma la gën a ñemeloo. Grand bi lañ gis léegi mu yor tàngal, nga ne ko may ma tàngal bi. Te ñun dañuy dem ci yenn kër mbër yi, loolu sax dañ koy éviter. Kon lii bu ñu ko gisee rek, war nañ xam ne mandinkoole bi mu ngi ci.
Waaw, loolu Non, bëgg ci yow ah.
Kontaan nañu bu baax a baax. Am nañu mbégte ak kontaante.
Merci beaucoup.
Ñëw ñel ni champion yu mel nii. Am naa benn xarit bu ma tuddee fii turam, si sa turandoo la, ñoo bokk benn koñ. Daf lay bëggee, soose la. Mu ngi tudd Papis Diatta. Sama xarit la, sama doomu ndey la, ñoo faw noo def noo lépp. Tey su ma ñëwoon nee ko ci yow laa ñëw ànd ma ak moom, tey mën na ma ci def lu ne.
Ndeysaan. Waaw.
Pour yeggale lool rek.
Waaw, Papis Diatta. Man Lac de Guiers 2 maa ngi lay bëggee, bëgg bi nga ma bëgg. Yëg naa ko sama yaram ndax grand ba mu ko waxee.
Jaajëf.
Jàppal ne maa ngi lay bëggee, di la ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal sa fan ah.
Amiin, amiin.
Yàlla yokk la.
Amiin.
Sant la, gërëm la.
Amiin.
Di nuyu grand Tayrou. Tayrou Sarr. Maa ngi koy béggee bu baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Mais grand Tayrou, bëgg naa la teg bët. Xaw ma foo nekk ci ruq bi. Maa ngi lay wër rek, mun ma fexe ba teg la bët.
Léegi boo paree da ngay jaar commercial.
Grand Tayrou. Maa ngi lay béggee.
Ñëwul ñu gis rek nga jaar commercial.
Yàlla na Yàlla jafal jàmm ah.
Boo paree da ngay jaar commercial rek ñu gis ma yow.
Non, bul de ko de.
Yeggalil rek.
Grand Tayrou nag, bëgg naa la gis séeréer nag, maa ngi koy wër ah. Mun ma fexe ba teg ko bët ah. Di féliciter ki nga xamante ne sama grand la, sama lépp la. Muy Mame Boye Diao. Xam nga la. Moom moo gagné Kolda. Yàlla na ko Yàlla yokku.
Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Mohamed. Ah, li ñu doon ñaan Yàlla leen la. Moom mooy ci élection yi nga xam ne moom moo am. Xam la ñëpp jàmm am fi. Te alhamdulilah, loolu lañ doon ñaanal Yàlla, gis nañ fi jàmm am na fi. Xam la di féliciter grand Ahmed Aïdara. Di féliciter képp koo xamante ne tey nekk nga fi. Yàlla teg la ci nga xamante ne moom mooy Ci bopp maire bi.
bopp maire bi.
Xam la ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la yen bi oyof.
Macha Allah.
Di encourager ki nga xamante ne mooy suñu grand, suñu lépp. Alioune Sall. Sama papa ju baax jooju noonu. Di ko wax nag man, je serai toujours derrière lui. Maa ngi ci ginnaawam parce que la may jàppale man gis naa ko, sentir naa ko. Alioune Sall. Yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko ci barki Seydina Mohamed. Grand Lat Diop, mention spéciale à lui.
Ragal ragal péete day wàññi wërsëg. Waaye Lat nee ko na abonné ci Lutte Sénégal TV bi, mu gis woo bi nga koy woo.
Non, dina ci abonné.
Wax ko ko.
Ci Lutte Ah, Lutte Sénégal TV.
Sénégal TV.
Grand père Alioune Sall. Lutte Sénégal TV bi, abonné ci ndax nga mën a seetaan li ma lay wax. Yal na la Yàlla defal jàmm. Grand Lat Diop. Nene Tall. Mais mention spéciale à Lat Diop.
Macha Allah.
Parce que Lat Diop dafa nangoo sonn ci doomu aadama.
Macha Allah.
Tey bu ko Yàlla joxoon mairie bii nii, wallahi azim di ngeen gis beneen nit. Mais Yàlla lu mu bëggul rek bëgg ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mébébé mi ngi séq ci doomu aadama yi. Yàlla mottali ko. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Yàlla yokk ko.
Amiin.
Di sant ñëpp, bàyyuma kenn.
Jërëjëf.
Samay nit yi nga xamante ne chaque jour que Dieu fait, ñu ngi nekk samay wet. Li ko mel ne grand Pape Ñing. Sama nit, sama xarit, sama grand. Di ma conseiller ci lu bari. Di waxtaan ak man.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Amiin, amiin.
Di nuyu ki nga xamante ne mooy dof bu fiñ mij. Kooku moom, dof bu fiñ mij moom, kooku moom.
Dana xam boppam.
Kooku non, kooku sama lépp la.
Macha Allah.
Mu ngi nee toog. Sama lépp la, sama waay la. Day werante ndax la dëggee de waa fiñ mij. Cité bi ma dëkk. Maa ngi leen di jéggalu ñoom ñëpp. Chaque bu combat amee, bruit bi day bari.
Macha Allah.
Doo xam ku feebar. Doo xam ku feebarul. Yaa ngi dégg, maa ngi baalu ak ñëpp. Di féliciter Lions yi.
Macha Allah, macha Allah.
Surtout Lions yi.
Macha
Def naa ne fan yee paas def naa ci benn
Sortie.
Benn sortie ci journal Suñu Làmb. Ma sant leen, gërëm leen. Ndam nag neex na. Waaye dem sant ñi la ñaanal tam daf cee baax. Xam nga la dem seeti kilifa diine yi. Képp koo xam ne téye na kurusam, ñu xam ne diw mi sonn na ci bés boobu noonu. Nañ fa waaxu ba foofu. Buñ ko tàyyee, nañ jël coupe bi, yóbbu ko ba ci ñooñu, sant leen, gërëm leen.
Macha Allah.
Ndax ñu ñaanal ñi ci li nga xamante mooy Coupe du monde bi.
Macha Allah.
Yàlla indiwaat ko fii.
Amiin, incha Allah, amiin.
Xam nga maa ngi félicité ñëpp.
Amiin, amiin.
Di félicité Aliou Cissé.
Amiin.
Di jël lépp di ko teg ci loxoom.
Amiin. Macha Allah.
Parce que bu nekkee félicité, fii la ñuy fanaan.
Macha Allah.
Maa ngi jël lépp di ko teg ci loxo Aliou Cissé. Di ko wax na doomu baayam de kontaan na.
Jërëjëf.
Muy Lac de Guiers 2.
Macha Allah. Macha Allah.
Kontaan naa trop ci moom.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk internet yi, waa Lutte Sénégal TV. Tey gis ngeen ki ñu ñëwoon waxtaanal tey, kontaan nañu. Bu weesoo ne làmb, bu weesoo bëri bu muy def, xam nañ ne tey ki ñu seetaan ndaanaan la. Macha Allah, la ñuy wax ne olof naan doomu ñee kenn di ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan. Lan ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Mu am fu mu tëjee, ñun fa la ñuy ñëwee, mooy lu jëm ci Lions yi. Yow, yéen la ñuy waxal, yéen Lions yi, wala Aliou Cissé, yow la ñuy waxal. Danga ñoo fay suñu bor ci naka 2002 la woon nga porté numéro 6, ñu dem finale contre Brésil. Góol bi doon gardien bi doon góol, il s'appelait Aline Boucar, xaw ma si tu te souviens très bien. Nga teg suñu penalty yi, mu am nu mu mel. Tey nga delloo ñu ko ci nii, dañoo cee am kontante ak mbégte, ndax seet dañuy seetaan championnat, amul football bu ñu dul seetaan. Ñu gis ñooñ di gañal seen i dëkk, ñu gis ñooñ di gañal seen i quartier. Ñun suñuy quartier gañal nañu lu ne. Tey yow en tant que ancien joueur, indil nga ñu loo xam te ne mosuñu ko xam. Mu nekkoon le 6, nga dem porter numéro 6, mu nekkoon 2002, mu ñëw ci 2022, am na lu mu war a def ci yow. Continuer, continuer, on est de tout cœur avec yow. Critique boo mus a gis, waxuñu ko ngir xarab la, waxuñu ko ngir wax la lu ñaaw, dañ la ko wax ngir li ñu indil lii rek lañ ci bëggoon. Kontaan nañu, kontaan nañu. Équipe bi yëpp yëpp ñëpp, mention spéciale, ñëpp jooy nañu, ñëpp kontaan nañu, ñëpp savouré nañu. Lii la ñu bëggoon. Dama xool sama doom bu am 2 ans, ne ko li ma yàgg a teg pendant 20 ans, 20 ans li ma ko daw man nga am ko ci 2 ans. Kon sant Yàlla la. Paco mii sama cameraman, dama bàyyi ma fen. Suñu premier match seetaanu ma ko, suñu deuxième match seetaanu ma ko, ndax lan? Xol bu ñenki lépp lu ma ñenki woon indil nga ma ko. Encore une fois jërëjëf, am nañ mbégte ak kontaante. On est de tout cœur avec yéen. Merci beaucoup, jërëjëf. Sénégal ci kanam, wasalaam.
Ci panaal établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de l'excellence.